Xam nga woy bi, Ablaye Ndiaye, gis nga woy bi. Dama la wax nag, dama la wax nag, Ablaye Ndiaye, fii toogaloo fi APR.
Jox ma café gi. Non, su ko fi naree toog rek,
Waaw, man to waaw peut-être.
Waa, xaaral rek mu jóg.
su fi naree toog mu jóg.
Dama lay wax nag fii nii.
Non, man moom bu sujet national yi ñëwee.
Dégg nga, voilà, fii nii damaa bëgg nga fàtt boo
Waaw,
Fii heure bii c'est 30 minutes de roubé.
toogee fii. Heure bii De roube nañu roube ak nañu sax 1000, mais damaa bëgg léegi dañu fuy léegi ba 1200.
d'accord.
1500.
Waaw.
1500 dañuy ëppal.
Day ëpp de, ah. Dafa 1200.
Dañ def naan 1200.
1200.
Léegi 1200 ñu doog dugg sujet national. Waaw, léegi fii Ablaye Ndiaye, tous les mardis da ngay ñëw, mais askanu la ñuy waxal. Bu ngeen bëggee wax ci wax parti beneen feneen la.
Waaw, beneen la, waaw, mais
Mais fii xaaral rek, fii man maa fi téye parti yëpp, man maa chef de l'opposition. Fi mu ne sama chef de l'opposition bi nag kafuma ci, réew ma ci, mun naa ci rendi nit man. Ndax kafe non, kafewu ma ko.
Xanaa déedéet kay.
Donc pour le moment ni comme APR laa jox kii bi.
Non, temps yi nag am na ku lay jéem a suul de.
Kan?
Ah, waa ji fële ca Sacré Cœur, sa copain Barthélémy Dias.
Waaw, baat waa ñibbisi na de. Waa baat
Ñibbisi na de.
Man daal xam naa ne borom fit la.
baat temps yi day kii baat mi ngi toog, déggante nañu démb.
Loo ci mën a dégg daal, borom fit la.
Baat borom fit la.
Te waa ji mi
Mais fi mu ne
Man moom Dakar gi ma dëkk, Bart ko bëgg.
ngi génn de le 6 novembre, su génnee nangu affaire yi de.
waaw, buñ ko catu.
Sa rakk ju baax ji. Waaw, nga dëgg, wóor wax nga dëgg.
Wóorul, xam nga ñii ñi ñu jàkkaar lool dafa doy waar.
Waa, ana sama xarit Bougar, ñëw na wala ñëwagul?
Bugaar ñëw jeudi lay ñëw. Bugaar rejeté nga ma affiche Bugaar te ba pare Bugaar xam nga moom direct nañu def, ndax Bugaar bëggul nekk infraction. Bugaar day liggéey bëccëg bi.
Nee na lan?
21 la ñëw en direct. Bu ñu jógee fii ñu wàcc dem toog, ma dem wàcc dem toog fee.
Ah, c'est vrai, day bañ a tooñ, day bañ a tooñ, day bañ a def ni may.
Day bañ a tooñ ndax Bugaar waa di mais tooñoo tamit.
Waaw, ma xam man tooñu ma de. Waaw, wàcc naa, wàcc.
Yow tooñoo na leer. Yow da ngaa wàcc nekk si sa heure creuse, yaa moom sa heure.
Non, lii photo kañ la lii?
Bii non, bi yàgg na bi Bugaar bu ñëwee laa jëlaat photo
Bougar ba mu génn dafa leer de.
Bougar mooy boobu chambre 48.
Yow gis nga Mansour Faye?
gisaguma ko. Ah, Mass Faye gisaguma ko.
Gis nga Mansour Faye? Ah, gisoo vidéo bi keroog ba mu génne bi?
Gis naa ko.
Gis nga nu mu leeree?
Mass Faye leer na.
Yow Mansour, gis nga entraînement bi mu doon entraîné ci biir?
Gis naa
Kii moo doon
Mansour bu
ko, dem naa ko.
wax entraînement.
daan ñëw télécentre day ñaqtoo xep.
Xepp.
Non, ba pare Mass, xam nga sax yow yaa day def ay arts martiaux.
Ah,
Ii, muy ceinture noire damay dan.
armation wa Mansour Mansour doo dégg góor dagaale ko.
Ñun daal fi mu ne ñun daal Mansour Faye, ñun fi mu ne nii Mansour Faye la ñuy toog. Bugaar mooy ñëw jeudi diisoo ak ADF en direct.
Jeudi.
Bugaar Diouf nee na ma nag yow sama sœur nga. Mu ne ma fu ma jaar ku nekk am naa yu ma coppati jox la, mais yow si yow laay defee le grand écart. Nee na li ma war a wax yëpp, li ma gis ci prison bi, la ma waxanteeg ña fa ne, mu ne ma ci yow laa ñëwee ndax yow yaa la télé du peuple.
Te fi mu ne nii moo waa ji Rëg-rëg moo koy tontu de.
Waaw, gis naa Reug fu mu génne mu dugg toog kii mën a Reug Reug.
Mu dugg ci moo.
Gis nga fii nit ku ne da nga koy teg pointure am.
Dëgg la.
Ba pare kii di gën dégg tubaab Reug Reug, ah da ñëpp Reug Reug, kii ba fëdd Reug Reug. Donc diisoo ak ADF Bougar Diouf le réel the goat mooy ñëw fii ci table bi fii direct.
Fii.
Fii day ñëw. Bii duñ ko enregistré, donc du ma muuru, damay ñëw, xaw ma nu may yeewoo nag.
Bul muuru de. Jeudi waa xaw ma jeudi la daal, jeudi.
Waaw, jeudi xaw ma nu may yeewoo, mais pour le moment jeudi, waaw, guddi àjjuma, te guddi àjjuma la sama rab yi di bañ.
Guddi àjjuma la.
Damay ñëw nii. Donc tey 1200, léegi dañoo fuy léegi 1200 fii bu ñu affaire avancé fekk ñu doog a dem 1500.
Waaw, 1500, wax nga dëgg.
Mais pour le moment dañu def ko nànk-nànk rek. Ah, léegi 1200. Kon gars yi nan àgg 1200 nu doog a commencé les choses sérieuses. Donc instant roube time, gars yi ne bii moo la gën a neex. Roube time, sama xol bi mi ngi sedd.
Mais terewul nag dinaa la wax yóbbante yi ci ruube wi la bokk.
Waaw, loolu yóbbante dina ñëw. Mais man yóbbante ma ba àndul xaalis intéressé wu ma, damaa bëgg ay Diop te yónnee ma dara, loolu intéressé wu ma.
Roube bi.
Lii de ay dóor la en direct.
Waaw, kii ngi noonu, ah damay ànd rek. Ma mbay ñaa ngi ne keroog woon na ma naan ma su ma seetlu woon dara naam, su ma seetlu woon dara mun naa la porter plainte pour diffamation.
10 000 euros yi pour diffamation.
Man di fi fekk yeneen plainte, ma ne ko plainte sur plainte, man di fi fekk yeneen plainte.
Waaw.
Jabar ji ne ma, jabar ji mi ngi may dégg caamel, ma koy nuyu sama jeeg boobu, nee na ma dinaa coppite sama dépense di la wàññi.
Jox la.
Ma ne ko bu mu yàgg ndax dama ragal fii décembre ma faatu, loolu laa ragal.
Mame Mbaye Niang nag ne ko 200 millions yi da ko noonu joxe, mais fonds de campagne la, dañ koy dugal ci suñ préparation campagne 2029.
Ah déedéet, maa may dafa am problème.
Déet, dañ koy campagne de.
Ah déedéet, maa may daa am problème.
Mame Mbaye Niang dañ koy campagne.
Dans yan problème la?
Maa dafa am problème.
Waa 10 000 euros yi doon la 10 000 euros.
Wala mais non, 10 000 euros dafa ko jox ndax 10 000 euros yi li ma Macky Sall jox la Mame Mbaye kaaw ko, mais sa waay la amu ci dara.
Waa léegi sama wàll nag moom ci 10 000 euros yi. Ah déet, fekke boole ñu ci fii nga ko waxee fii.
Man fii laa taxawee ma wax, mais na 10 000 ndax 10 000 dafay ñëw fekk fa ay bor, damaa bëri ay bor, j'ai énormément de bor.
Mais non, 200 milliards yi la ñuy fayee, 200 millions yi la ñuy fayee bor yi.
200 millions yi moom lu mu gàtt gàtt moom am naa ci 20 %.
Xanaa na ko yor caisse noire 9 milliards war koo mën a fay nag.
Man waxuma ne waa ak man yi ma ci wax yëpp, man li ma wax ci 200 millions li ma ci wax yëpp.
Waaw, ci 200 millions yooyu war nañ jox sa wàll de.
Waaw,
Ah sama fi ñu toll nii moom honnêtement rabat bi daanu na, waaye nag aussi wax gu son dernier mot nan mais fi mu ne nii guddi yi ñu toll.
comme rabat d'arrêt ba daanu na. Waaw, wax dëgg Yàlla nag àtte bor fay nag, àtte bor fay. Fatoumata Ndiaye.
Fouta Tampi jëloon nañ ko ndax 1 million nangam bëgg koo tëj ci biir kaso bi.
1 million nangam.
Te waa ji yoroon Mame Mbaye Niang 200 millions. Ah, wax dëgg Yàlla nag, réew mi nag ku ci amee bor da ngaa war a fay nag.
Ah, yow dëgg yow, mais man tampi dama koy dégg lan
Ah déet, noppi na moom définitivement.
Ah, tampi na noppi.
Ate bor fay de.
Waaw, da noppi moo gën.
Tampi na noppi. Fu mu toll nii y a des gens nañ noppi.
Man daal xam naa ci leen Adama. Adama.
Kii ngi nii moo jël sama 10 000 euros. Ku xool lex yi xam lexu 10 000 euros la. Mu may saf Déthié Fall waaye Déthié Fall kañ
Mais nag
Gisoo ne mais yow gisoo bët yi mu nooy
ngay bàyyi 6 heures ba tey? Waaye
Mais nag la retour de Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang fii Sénégal.
ay new yow.
oui sama de.
Ah, c'est extraordinaire.
Ah, Mame Mbaye nag, Mame Mbaye ba pare Mame Mbaye Niang maa yor communication.
Dafa yokk ji niveau ak
Nee naa man fi ñu toll képp ku jàkkaarloog Ousou Pastel maa yor sa communication. Kii nag dama koy sànni xeer waaye sama xarita. Kii sama xarita. Man donc maa am droit ci réew mi sànni ko xeer. Kenn amul droit sànni ko xeer. Man maa am droit wax ko lu ma saf. Man maa am droit saaga ko en direct. Man maa am droit wax ko lu ma neex mais kenn amul droit xas ko. Waaye kii cuuraay dëmm la de. Kii aka garaaw.
Ak garaaw, ak garaaw, ak garaaw.
Kii xale bii xale bee garaaw. Gis nga xonkaayam ci la naxee Usu. Usu foog dafa yambar. Usu daa foog dafa yambar. Boobu Usu amuloon information.
Ku ko waaj di laaj ko waat de.
Dafa foog ne kii dafa yambar nooy booy la waaye kii aka doy waar.
La ilaha illallah. Stratège la, bopp bee baax.
Kii boobu bee baax.
Dafa sikk.
Mais nag xol ba rafet la yor nag.
Aha, dafa sikk.
Waaw, mais xol bee baax. Loo xam dafa nay rek problème moom.
Man daf maa yàgg dóor nag, yàgg na ma dóor. Non, dafa nay nag moom.
Waaw, Mame Mbaye wax dëgg fa Yàlla benn cat la am.
Non, dafa nay nag moom. Mais nag kaay ma wax la nag.
Heureusement bu bëggul nekk, mënul nekk leader politique.
Su ma la waxee leen.
Heureusement Mame Mbaye amul base ndax dafa nay.
Waaw, xam kaay ma wax la nag ak mën a gaaw pour fen loo nit.
Très pingre moom.
Soo nee dafa nay nii, te mujjee mu wane boppam ne nayut.
Waaw. Du ko def nag kii wëyu la, bandi la, waga la. Kii wuraanjaa la, kenn du ko dóoree noonu ndax moo dàq dóor Sénégal. Mame Mbaye moom jarul sax dóor.
Non, Mame Mbaye nante la, nante la.
Man di xoola bandi la, nandite la.
Avant tabaski woo fi ñu wax mu ne ma non, tabaski maa ngi seere.
Kii dégg nga ma la wax du xoola du musul.
Soo ko di jël.
Mais Adama dafa jaaxal la ci njabootu président Macky Sall. Niñ nekkee ay jantal, nekk ay beau gosse, te kenn gisu leen ci liiru dubus bañ leen di jiñ weer.
Waaw, dañoo boo de.
Ñoom
Liiru
Waaw, léegi de débauche.
it.
yow kii li muy wax ci kenn téye la, téye ko.
Ah déet, non, damay wax rek, dama xool ne
Doo téyel kii.
Ablaye mii.
Moustapha Diop ni mu nekkoon ministre jantal, Mame Mbaye Niang ni mu jantalee, Adama Fall, njabootu président Macky Sall, Rima Pierre Faye, nga gis jeune APR yi ni ñu jantalee ay Pape Malick Ndour ak yooyu, mais personnalité lañ am.
Waaw, Adama Fall. Waaw. Ñuy jëndalee waaw. Waaw, dañu am classe nag.
Foo leen fekk da nga leen di fekk ci.
Naa ba pare c'est que nag dis-moi quel leader tu as, je te dirai le militaire que tu as.
Oui, suñu kilifa noonu la mel.
Président Macky, ah waaw, loolu la, voilà, loolu la.
Dafa yaru, dafa jantal.
Dafa yaru jantal.
Xanaa gisoo suy bonde nii jantal.
Moo tax borom kiir jom ki nga xam ne Antoine da ko tontu woon ne ko man na maa xoolal bët yi.
Waaye temps président Macky Sall xoolal ma lii, wuyu ma lii ci xoolal ma kanamu Déthié Fall.
Waaw, kii dañ koo yenn, xamul lu nga yenn, xamul lu ngeen infrastructure Sénégal gépp lañ ko yenn.
Déthié Fall mi ngi mel ne ku def chirurgie braté. Mais xool ba pare
Non.
Waa ji daa xam ne Déthié mën naa nekk candidat.
non, damay
Zoom ko,
Xam na ne
jaaxle.
zoom ko, zoom ko.
xoola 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 xam waa ji daa xam ne Déthié dafa am avenir politique mu koy sacrifier.
Waaw, doo waajee ay damaa bëgg Ousmane Sonko.
Xam non, dëgg ma déglu ma.
De musu am benn waa bi non, kii amatu benn affaire politique bi.
Xam na ne moom mënta lever des dettes d'investissement parce que dafa am problème FMI ak Banque mondiale.
Waaw, kii jeex na de.
Léegi Déthié lay teg fii ci ministre bi muy toog di xoolee rek.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne benn infrastructure duñ ko def ci réew mi, ku mën ku amul bailleur de fonds bu la financé foo defee infrastructure
Wax dëgg si Yàlla,
Mais kii sax
li fi ne sax mënuñu ko yeggale.
kii dafa ñàkk nelaw.
régi tagal leen ma kii Déthié Fall.
Kii dafa ñàkk nelaw.
Gis nga Déthié Fall mii, gis nga Ablaye. Li nga
Xool kanam bi, xool
Sacrifié na àdduna.
wax xoola ma kii, mais xam nga man honnêtement gis nga Ousmane Sonko, man wax dëgg Yàlla sama doom bàjjan la.
kanam bi. Non, ki dara yërëm.
Dama koy xosi nii rek, mais au fond man j'aime bien Ousmane Sonko. Xam naa naa ma si nekk moom gaayen parce que lu ma naqari ci réew mi ma koy fajal.
Ah.
Ñi ma mere ñëpp Ousmane mi ngi leen di kàcciri te sonn. Xoolal Déthié Fall nga xam ne day Sonko Sonko te dafa yàgg Sonko Sonkolu. Ousoo aay Ousso dafa yàgg xam ne Déthié Fall son rêve mooy devenir Ousmane Sonko. Xam nga Ousso loo ko mën a waxal, loo ko mën a waxal nangul ko ne quand même c'est un génie politique.
Nee na kaay nekk traître de
Te dafa aay, waaw. Ba bay Ousso dafa aay ci nit lu muy nëbb ci xolom mu fësal ko. Bu doon Ousso duñu xam Déthié Fall ni mu mel.
Dëgg la.
Mi ngi nii ba mu jëlee Déthié jox ko affaire bi moo ko tey de. Ousso moo jël coppati fii infrastructure fee, coppati fee, kii fexe dajale rombati fii xaw nattal ku ne moom mu ne dimbale ma rek nañ gérer Déthié, loqati fii loqati fee kee fee kii dajale sëf ko.
Dajale, dajale.
Xam na ne kii ci lii nag ci la li xam nga yàgg naa ne carrière am jeex na. Mais bii xoola ma bët, xoola ma kanam Déthié mu mel ne ko def chirurgie bu raté.
Surmenage.
Xoola ma kanam Déthié ba pare nee naay ko te day def affaire bi xara badar la koy def. Nee na pour waree ne gis nga Sonko Sonko lu bii ci la ko Sonko ne
Mi ngi liggéey.
man kay balaa moo tàmbali Aïssatou, bëgg naa ko wax li route yi nekk en l'arrêt, comme ça mu mën a xam ne loolu askan wa koy xaar.
di ngàddee kii dafa kii loolu lijjanti, gis nga kii dafa xamul loolu.
Waxuma sax lu bees, mais li nekk en l'arrêt.
Xoolal kii lijjanti wuloo, kii xam lu mu lijjanti. Moom Sonko lay jéem a neexal noonu.
Non.
Dégg nga di won Sonko ne ko mais problème bi mooy xamul ne Sonko du bokk caméra kenn.
Mukk.
Li muy def nii Déthié reculeel Ousmane Sonko nga amal fa nee naa la man maay Sonko lok En chef.
Surmenage lay def.
Gis nga yi ngay def bala moo si xoolal ba pare usu, xoolal usu fi ñu toll wóor na mi ngi làq di ree di Xool di ree.
Di ko ree.
Xam nga usu nag dafa neex. Mi ngi làqatu di ree Déthié, ndax xam ne Déthié fi ñu toll nii yenoon na affaire bi. Dégg nga, di ngand ngand lu wan bu woon du Déthié usu ne ko maa sa taalibe en chef, ñii mënuñu maa mën. Xool usu ngi làqatu di ree bay kekku, ndax xam ne ni lii du continuer. Benn ba pare Déthié bu bëggee continuer nii di fajar mu yeewu yóbbu caméra yeeg yooyu.
Man waa journaliste yi muy ñaata la leen di fay?
Ah man je sais pas. Ah.
Ñi muy yenn noonu di leen yóbbu.
Est-ce que leen fay?
Non, man damaa yaakaar ne xoola bu doon Fas yéene naa liggéey.
Est-ce que Wóorunu.
Bu jógee ñu jox Ñu jox ko, day njëkk a dem ci infrastructure yi nga xam ne ñu nekkoon à court de chantier ba pare
Wóorul, xëy na ay convention, on sait pas. Mais kii liggéey intéressé wu kii liggéeyul, kii caméra la bëgg pour doser Sonko. Xam nga waxaale ko nag maa ngi liggéey. Mais gis nga Déthié, dama lay wax faa yem ak yow nag, dama lay wax ne Déthié yaa ngi dugg fu doy waar. Kilifa boo ko bëggee jàppale doo ko jiitu. Kilifa Adama Fall boo ko bëggee jàppale, Ablaye Ndiaye, da ngay def modestie, humilité, làqatu si ginnaaw.
Déedéet.
Waaye seul ministre boo xam ne yaa ngi doo ko dugg léegi, yow sa premier ministre bu def sax nga bëgg ko def.
Waaw, la wax loolu.
Mais bu yàggee Oussou mooy la woon na la Déthié.
Taxawal.
Arrête.
Waaw.
Te Oussou nag xam nga dafa am personnalité ak fulla. Oussou doo la bàyyi nga continuer nii di fatt nit ñi di yàq nelaw nit ñi. Dégg nga, di torturer suñu conscience.
Di ko suul moom
di nga di ko suulaale.
Di ko suulaale.
Gis nga suulaale bi nga jéem a suulaale Oussou nii, ça te coûtera très cher.
Très cher.
Génn sa yii. Ñun woowu ñu la pour ngay show, dañu la pour nga liggéey. Arrête-moi ça. Bu ko defee nag mënu ko xam sa lu ñu liggéeyee.
Xam nga lu tax du dem?
Sama kii xam sa nu fu muy demee.
Ma ne xam nga lan moo tax du dem? Ablaye Wade bi muy changé ay premier ministre, dafa changé ba egsi ci Macky Sall. Ne fait enfin mes chantiers sur terre se trouve mon premier ministre.